Asalaamaaleykum, ziar nañ leen, jox leen seen wàccuwaay bu baax a baax. Dama gis Pape système bii ñuy wax Babacar Gaye, nga xam ne ba muy politique ñi yor réew mi sax amaana juddooguñ ba léegi. Amul wenn xeer, amul lenn loo xam ne def na ko fii ci Sénégal ba tax mu doon référence. Mu taxaw wax la ca ginnaaw dëgg loo xamante si ni le président Ousmane Sonko waxu ko. Wax la ca ginnaaw dëgg nag fen la tudd. Soo ne fen ñu ne dangaa réew, ndax moom moo ne Sonko moom moo ne ku dee sa yaay juróot sa yaay juraat. Loolu du dëgg, aw kàcc la wu rëy. Ndax àgg ngeen ci bañ Sonko, bañ Sonko joo xamante si ni ay discours am du ngeen ko déglu, waaye li ngeen di déglu mooy li nit ñi manipuler, dagg ko, dugal ko ci seen groupe WhatsApp yi. Loolu nag dama jàpp ne kilifa du ko def, waaye yow doo kilifa. Donte yaa ngeeg sa bijjaaw bu ne léng di magum jëmm, taxul nga doon kilifa. Ndax kilifa da ngay wax dëgg. Kilifa waroo wax ba pare toll fi nga toll, nga xamante si nii jaamu ji Yàlla nga waroon a tal ngir ñaawteef yoo xam ne def ngeen ko ci réew mi bañ dàq leen fi, nga mën a toogaat ci plateau di fenal sa moroomi doom. Loolu moo tegewul fenn. Doo génnee benn wax bu Sonko ne ku dee sa yaay juraat, loolu aw fen la ak ku ko mën a wax. Sonko daf ne dégg naa xale yi naan ku dee sa yaay juraat, dee du ci am, li la Sonko wax. Kon boo toogee ci télé yi ak rajo yi di wax lu dul dëgg, ñun dañuy génn xëcc la, tegaat la ci sa place ne la waxoo dëgg, waxoo benn dëgg. Sa àdduna yépp léegi li nga ci jël mooy sosal Sonko. Ngeen yaakaar ne loolu dañ leen ciy bàyyi, kenn du leen ci bàyyi. Ku fi fen midi, midi 5 danañ génn ne la da ngay fen, waxoo dëgg. Mënoo indi benn preuve wala benn vidéo bu Sonko waxee ne ku dee sa yaay juraat. Manipulation yooyu ak yàq der yooyu dépassé woon nañ loolu ba gars yi ñu ngi ci yeneen fen yu ni fen, mais fen woowu jàll na, dafa primé. Kon boo demee ci ay télévision di ko fa wax, journaliste ba di la ci bàyyi sax moom ab fenkat la, parce que xam na ne Sonko waxul loolu. Parce que seen wàllu moo jeex nag. Li ngeen di nekke woon mooy di cagaay, di yàq réew mi. Bi nga nee bërët fii nga dem Madrid, xawma ab cigare nga jël di tux, di def yu ñàkk fayda yoo xam ne yu doye di. Da ngay dem ba yàgg sax nga naan ñii est-ce que am nañu doom yoo xamante ni ñu ngi leen di dégg, ñu ngi leen di seetaan. Ngay manipuler, di yokk, di sos. Sa adduna ba mu sosoo ba léegi mosoo cee wax benn baat boo xam ne dëgg la. Baat boo wax rek jëm ci Sonko rek ak sos la. Te dara waralu ko nag, maanaam bañ gi ngeen bañ Sonko moo dem ba nga xamante si nii da ngeen du déglu Sonko. Ci ay vidéo yu ñu dagg ci ngeen di manipuler, ku dee sa yaay juraat, yor naa almet gi ma war a taal réew mi, bu ma faloo gàmmu dootu fi am, màggal dootu fi am. Yooyu ngeen di jëfandikoo. Yooyu nag ku koy jëfandikoo doo kilifa. Ku koy jëfandikoo waroo taxaw di wax ci pénc mi, ci réew mi, di jaay ne kilifa laa. Bala ngay wax ci nit da ngay dem ab discours nit nga dem déglu ji ko. Mais lii lépp li ko waral mooy ñàkk argument, ñàkk vision, ñàkk xam-xam, ñàkk gis-gis. Loolu la leen Pastef rawe, loolu la leen président Ousmane Sonko rawe, ba tax 1960 ak léegi ngeen na fi déjj, mu ñëw déjjati leen sànni ca àll ba. Fa nga dëkk di Kaffrine tegoo faw xeer, suliwoo fa sëpp, defoo fa dara. Sa politique bépp, sa base politique bépp ci rajo ak télé nga ko bëggoon a teg, bëgg a manipuler askan wi. Loolu je ne passera pas. Doo génnee benn vidéo boo xamante si nii da ngay dégg ñu naan la président Ousmane Sonko moo wax ne ku dee sa yaay juraat. Loolu ngeen bëgg a gëmloo askan wi di ko wax, loolu du dëgg, ay fen la. Loolu mooy dëgg, fen fen la. Génneel vidéo bi, doo ko génnee, sa moroom du ko génnee. Loolu sos ngeen ko, mënta jàll. Ngeen bëgg ne da ngeen di continuer ci loolu, ça ne passera pas.
Par la force plateau yi da ngeen fi indi ay argument. Par la force plateau yi da ngeen fi indi ay vision. Par la force plateau yi da ngeen fi indi débat d'idées. Mais c'est pas débat diw moo waxoon lii, diw moo waxoon lii. Wax ñu ci sa programme, wax ñu ban gis-gis nga am ci Sénégal, wax ñu ban gis-gis nga am ci Kaffrine gi nga dëkk. Lan mooy sa xalaat ci ñi sàcc alali réew mi ci Covid bi? Nga ne séddale leen ko séddale bu leer. Waxoo dëgg. Buñ ko séddale woon séddale bu leer, gars yi duñ yóbbu xaalis. Ay sociétaire di teg 900 millions, ay nit di teg 1 milliard et quelque, ay nit di teg ay 100 millions, nga ne séddale nañ ko séddale bu jub, di minimiser benn 6 milliards. Mooy wane ne yéen sëñ bi bëggu leen réew mi. Boo toogee ba nga xamante si ni benn 6 milliards nga naan moom lañ dugal fi ñu ko war a dugal, c'est dangereux ci am réew moo xamante si ni ku lekk benn 100 francs ab réew mi da nga koo war a indi. Mais système bi ndekete Babacar ak Gaye ak ñim àndal 6 milliards la ñu xeeb. 6 milliards ñaata classe la mën a defar? 6 milliards ñaata poste de santé la mën a defar? 6 milliards ñaata kilomètre goudron de tëli la mën a defar? 6 milliards ñaata oto la mën a jënd? 6 milliards ñaata ndaw la mën a financer? 6 milliards ñaata jigéen la mën a financer? Bàyyil ay caaxaan. Da ngeen politique ci dëgg, mais politique ci fen jële nañ ko fi. Abaana gas yi dootu amati.